Aleykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñëwaat ak yéen ci naafila 12 guddi ci weeru koor. 10 rakkaa la, rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas 6 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allahu, dees na ko wutal ci àjjana 8000 soxna, te dees na ko boole ci dëkkandoo yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dana mel ni ku jàng Tawraat ak Injiil ak Sabuur ak Xuraan, te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, doonte toll na ni duusi géej gi, te dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at, mel ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bésu penc ba dees na ko rambuloo lu ko soob ci naroon dem sawara, te dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab. Jërë ngeen jëf.